Lay woneel say bagage ba mu gën a leer, ànd ceeg suñu benn caméraman ba nga xam ne moom itam liggéey rek lay def. Moom itam ñu daal di ànd ak moom, ñu daal di lay détailler say produits, daal di koy jël benn par benn, defal la adresse, bindal la sa numéro de téléphone, fépp fu waay nekk rek bu ko gisee rek. Te it nag day intéressé wu ci li ngay jaay bu baax a baax. Wane ma moom tubaar fakkaal la nii rek lañ fi nekkee. Ba tey mën ngeen woote ci 33 827 52 00, 33 827 52 00. Waaye tey dafa mel ne déggaguma suñu numéro WhatsApp bi.
Surtout.
Waaw, dama ko namm, Biti Fall, waaw.
Waaw maman, nee naa la numéro boobu nga xam ne saa su ne nee naa leen dañuy faral, mën nañu fa envoyé loolu nga xam ne moo di seen i vidéo dédicace, vidéo délire, waaye en même temps aussi seen i vidéo yooyu nga xam ne moom ngeen di def seen selfie vente yi, mooy bii duré une minute boobu nga xam ne 30 000 francs rek ngay fay. Ba tey rek ngeen ñu ko yónnee ci suñu numéro WhatsApp boobu di 77 639 42 48, 77 639 42 48. Dañuy neex lool ngeen ñu ko ciy dugal. Incha Allah rek bu ngeen ko ci dugalee rek dañ koy jox As wala Lamine, ñu daal di ñu koy monteel ba mu yànji, ñu tegal leen ko fii, ngeen toog jàkkaarloog seen bopp.
Ba yëg nga ni may borom 637 yi.
Waaw, yaa.
Dama jooy.
Bëgg.
Waaw, dama bëgg 637. Dafa mel ni dama mosoon am numéro 637 de. Xaw ma nu mu demee noonu nag. Ah waaw kay, xaw ma nu mu demee noonu. MD wala sa numéro la. MD, mën naa joxe sa numéro wala?
Waaw, parce que ñu koy laaj bëri na trop.
Parce que ñu koy laaj dafa bëri.
Waaw.
Ah, ñu ñuy laaj numéro MD dafa xaw a bëri loolu. Ah, MD, fu mu toll nii boo ma tooñee rek damay fayu.
À tout moment rek.
Te man sama fayu dafa xaw a metti. Man damay def vengeance. Waaw, vengeance laay def, vengeance. Ay ca mi ngi noonu. Waaye Betty Fall, dama bëgg nag ñu daal di am lu ñu waxtaanee lu ndaw a ndaw tuuti rek, parce que sànq ba tey ñi ngi wax tamit lu am solo, waaye du tere lii dañu ci cof tuuti rek daal di jàll ci leneen. Am na koo xam ne ci kër gi la bokk. Ah, dañu ko agressé tey. Il faut ñu wax ci tuuti nag. Ah, agresseurs yi, dimbali leen ñu. Ah, dimbali leen ñu. Ah, vraiment, xool leen ci marchand ambulant yi. Nekk nañ ñoo xamante ne ñu am jom lañu. Boo leen rombee ci tali bi, sa yaram dafay daw. Day leen nangu liggéey. Vraiment, liggéey leen, même bu dee jigéen góor, liggéey leen. Waaye dafa metti, Betty Fall. Nga daal di ñëw di xëy si, yor sa sac, yor say téléphone portable ya nga xam ne moom ngay liggéeyee, yor sa carte d'identité moom nga xamante ni moom mooy tax ñu ràññee la, xam ne kat yow sénégalaise nga. Comprendre nga ci jigéen. Ñu jël loolu yëpp boole ko yóbbu. Ñu agressé la, génne la paaka ba pare. Li ma ci jaaxal mooy ci suba la.
Heure bi ah.
Heure bi mooy heure bu baax bi, matinal bi nii.
Sànq rek.
Ñëpp taxaw, ñu agressé la noonu, jël say bagage dem, génne la paaka, buñ la jamoon ñu yàq sa àdduna. Vraiment, am na yoo xamante ni war nañ ko moytu daal. Vraiment, dimbali leen ñu. Te it ngeen dimbali seen bopp, dimbali seen i ay waajur.
Du métier de.
Vraiment.
Du métier.
Vraiment.
Bu dee dañ ko def métier aussi, ah, ñi ngi nax seen bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, billaay. Fan yi lu ne ngay dégg, ay kirij oto di yóbbu ay pono jàmbur, ah, ay agression, ah, ay cambriolage. Ah, vraiment, couvre-feu bi, Betty Fall, baaxoon na fi. Ñu waxante dëgg nag, ñu waxante dëgg.
Trop, parce que tamit fi mu toll nii affaire yi jéggi na dayoo. Ah, da ngay dégg ay agression yoo xam ne bëccëgu ndar kàmb la.
Dëgg la, vraiment, vraiment.
Fajar ngay gis ñuy agressé nit ñi. Ah, vraiment, ñaaw na torop, ñaaw na torop torop torop. Waaw, bu ñu gënee mën a dimbale rek maman, yokk gën a yokk sécurité bi. Ndax fi mu toll nii daal doy na waar, da ngay dox sax di tiit.
Doy na waar de, doy na waar de.
Si mbedd mi sax di tiit.
Vraiment.
Yacine, ñu koy masaw bu baax a baax. Mooy suñu journaliste boobu nga xam ne fii la nekk ci télé bi.
borom L'essentiel.
Waaw, mooy defaale aussi l'essentiel. Vraiment, ñu koy masaw bu baax a baax a baax. Yàlla baax na, xam naa après bu ñu defee annonce yi. Waaw, bu fekkee ne
Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Dëgg la.
Ñu yóbbu alal bi, joxaat ko pièce am yëpp yu mu soxla.
Surtout loolu. Ah waaw, boo leen gisee yéen itam pièce buy traîner. Mu ngi tudd Yacine Seck. Ci télé bi la nekk, journaliste bu mag a mag la ci télé bi, te it nag day nekk ci rajo ba di fa def liggéey bu am solo. Moom itam dañu koy mastawu encore une fois. Boo leen gisee ay pièces d'identité am wala li nga xamante ni moo di ay yenn papier ngeen gis ci turam, mën ngeen ko indi fi nga xam ne moo di Sen TV. Yéen a gën a xam Sen TV fu mu nekk, waa équipe des médias fu ñu nekk fu mu toll nii, ngeen indi ko ci télé bi. Boo leen nekkee ci suuf rek, ngeen wàcc ci suuf, incha Allah ni ngeen mën a gis ku ñu naan Moussa, mooy suñu vigile bi, mi ngi ci suuf. Incha Allah ngeen mën ko ko jox, dinañ leen ci jaajëfalee nag. Vraiment, vraiment, faw ngeen dimbali ñu ci. Waaw, pièces yi rek la ñu soxla. Waaw, leneen li ci des ñoom mën nañ koo jël. Ah, segam moom moo leen teree nelaw ba ñuy agressé, mën nañ koo jël, mais pièces yooyu nañu ko indi. Nañu ko indi, c'est très important. Dañu doon ubbi rek une petite parenthèse pour wax leen li nga xamante ni moom moo fi xew, waaye tamit dañuy jàll ci li nga xam ne moo di suñu premier selfie dédicace, parce que ñun ñoo leen ko tàmmal. Fépp foo munti nekk, mën nga def sa vidéo dédicace, nuyu say mbokk, say am di jàmm. Ñun itam waa équipe Wanema dinañ la ko mën a jàllaleel ci jàmm ak salaam. Laata émission bi di jeex, mën ngeen ci profité nag bu baax a baax. Gis ngeen suñu numéro WhatsApp boobu ci suuf, c'est uniquement WhatsApp. Nañu dem xooli vidéo dédicace bi ñëwaat. Ayca.
Waa Sen TV, di nuyu waa Sénégal ak waa plateau boobu toog, ah, ñu naan wane ma, ah, di leen nuyu yéen, di leen ziar, ah, di leen wax ne ñu ngi seetaan wane ma saa su ne. Man Riche, ah, di leen bëggee, waaye nag di ñaan dédicace bu Viviane Chidid featuring Mbaye Dieye Faye. Ah, yéen waa wane ma, wane leen ñun waa Jolof Band ak Seng Seng. Let's go, ñu ngi ci biir.
Waaye Riche ñaa suñu waa ji bëri feeling. Ah, borom seng seng. Ah, nuyul ñu suñu papa Mbaye Dieye Faye, ah, nuyul ñu Fallou Faye, nuyul ñu Thiané Faye ak famille Faye bi yëpp nag, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Riche ñaa moom itam mi ngi def liggéey bu am solo bu pàkkar ñee rek, tubaab fakàlla la, gone yëpp ay toog. Ah, xam nga ni moom tànk bi da koo déggal. Man fan yi moo may jox ay cours de danse. Ah, fan yi moo may dimbali. Gis nga fan yi sama yaram ni mu tàngee. Ah, yow sama yaram dafa tàng. Yow man daanaan laa béti, daanaan laa.
Lu tax ba nga dem jàngi yóbbaale?
Ah, waay waay waay, xam nga yow.
Ma nekk fi di def daal.
C'est que yow xale bi da nga tubaabe. Da nga tubaabe moo tax mënuma di la yóbbu.
Non mais dama Dama bëgg mën fecc.
Dama xaw a doy waar. Waaw, d'accord, amul problème, bu may demaat yóbbu la.
Man maa ko bëgg.
Bu may demaat yóbbu la.
Defal ma lii moo gën a Yooyu du yàq aar bi.
Loolu duñu boole sama rakk ji. Na sa xol sedd.
Moo gën a baax.
Loo bëgg laay def.
Waxal ak moom muy dem di ma yóbbaale. Riche naa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye mama dama ciy nuyuwaale ko nga xam ne moo di Jolie Mama. Ñu ngi koy bégge bu baax a baax. Kooku chéri Fallou Faye la.
Dëgg la, am na solo. Waaye tamit nag damay nuyu ñi nga xam ne ñoom itam dañuy connecté wu actuellement ci suñu page Facebook, ñu koy wax Sen TV l'officiel. Ñoom tamit dañ ciy profité di yónnee li nga xam ne moo di seen ay dédicace, parce que nag des fois vidéo yi ñoom itam dañ ciy tayal. Ah, des fois doo nekk fu baax, ah, xale yi di coowaloo, ah, xar yi di mbee, doo mën a def vidéo parce que dañuy yàqalaate. Ah, mi ngi noonu. Fatou Fall, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom mi ngi nekk fële ca Tubaab Jalaaw. Waaye ku ñu naan Mame Sima, moom itam nee na jongo ma nañ lool. Ah, tubaab fakàlla, macha Allah. Waaye yow gisuma la, waaye xam naa ni noonu nga xawee doy waar. Ah, mi ngi loolu. Khadija Seck, maa ngi lay ziar. Moom nag mi ngi nekk fële ca Touba Janatu. Ah, nee na mi ngi ñuy bëggee bu baax. Waaw, waa Janatu, ndeysaan. Ah, suñu dëkk boobu, Ndey Fatou Sow. Ah, Sow Pulo Jéeri, borom nag ak meew yi, ziar naa la. Kooku mooy borom Ndar Géej, borom Saint-Louis. Maa ngi lay nuyu. Awa Bodian, moom itam dañu koy ziar. Ah, dégg naa waa Bodian Bodian yooyu, ah, suñu joolaa yooyu dañoo bëgg bëggëj.
Waaw.
Dégg naa dañoo bëgg bëggëj. Waaw, te bëggëj ba day fuur. Dafa mel ne dafa am lu ñu ciy def. Ni muy fuuree noonu daf ma jaaxal.
Mais nag boobu moo gën naturel.
Waaw, moo gën a.
Waaw, boobu moom dafa naturel.
Waaw, nu mu fuuree noonu. Dama bëggul woon dugg foofu.
Ñi ngi añ ceebu Ñi ngi añ ceebu jën.
Xam naa foofu. Bëgguma woon tooñ.
Wala kaldu.
Waaw, ba tey parce que Papis Bodian noonu lay def. Ah, Papis Bodian day jël omo di ko rax ci bëggëj bi. Waaw, loolu am la. Waaw, man naa wax loolu parce que Papis noonu lay def.
Waaw, kii tey ma ko jox.
Mais waxuma Awa ni moom lay def, Awa Bodian.
MD, ma joxaat ko ndox mu naan. Bàyyi ma joxaat ko ndox mu naan.
Waaw, après nga dimbali ma ci waaye parce que mar naa loolu waaye sama rakk ji vraiment. Marème Gueye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye nag Jaay ku ñaan ko Dada, moom itam dama koy nuyu bu baax. Nee na émission bi neex na torop. Seynabou Diouf, kooku mooy borom Nouakchott, borom Mauritanie, ma koy wax wani biig ak ñi nga xamante ni dañuy seetaanee ci diaspora bi, ñoom itam ci émission bi lañu bokk. Dama leen di ziar bu baax a baax. MD sama waa ji, maa ngi lay ziar, waaye loo ci def baax na. Ah, yow foo ma yóbbu ma dem. Waaw kay, man waaw, foo ma yóbbu ma dem. Ndeysaan.
Loo jox ñu yóbbu.
MD, man dama xaw a garaaw.
Kese.
Dama xaw a garaaw. Dama garaaw, dama garaaw, dama doy waar nag. Yow doo sax bandi. Te mi ngi noonu laa diwaa Thiam, doomu ndeyu Béti. Ana loo koy wax?
Mu baax mi kenn du moom. Ñu koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar.
Dëgg la.
Ah, borom Louga, di nuyu nag waa Louga yëpp. Du ñuy fàtte kenn vraiment, rawatina waa Fatick mama, ndax nag message yi ñu ngi koy jot bu baax a baax a baax.